Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Amma baad, mbokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu sumboon ci leeral téere bu mag bi di al arbain annawawiya lil xaafid Abi Zakariya Yaxya ibni Sharaf annawawiyu rahimahullahu taala. Ci jotaay bi ñi weesu, ñi ngi woon ci ñaareel bi xadis. Ñu xaajoon ko nag ci ñaari xaaj, ndax xadis bi làmboo gi mu làmboo ak i masail yu ama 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 am solo ci sunu diine, ba tax na ngir faram-fàcce ko dafay laaj ak yaatal. Ñu waxoon ne xadis bi dafa làmboo ñetti mbir yu mag, te mooy mboolem diine ji ci benn manière boo xam ne bu global la, muy lii di lislaam ak lii di liimaan ak lii di lixsaan. Ci jotaay bi weesu ñu leeraloon ba sa jiitu di al islaam ak xamle ne juróomi ponk la, comme ni ko Jibril alayhi assalaam laaje yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ci juróomi ponk yooyee. Ñu taxawoon ci fa xadis bi di wax: qaala fa axbirni an al iman, qaala an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmi al axir wa tu'mina bil qadari xayrihi wa sharrihi. Qaala sadaqt. Fa axbirni an al ihsan, qaala an ta'buda Allaha ka'annaka taraah, fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Qaala fa axbirni an as-saa'a, qaala ma al-mas'uulu anha bi a'lama min as-saa'il. Qaala fa axbirni an amaaratiha, qaala an talida al-amatu rabbataha wa an tara al-hufaata al-'uraata al-'aalata ri'aa'a ash-shaah yatataawaluuna fi al-bunyaan. Thumma intalaq falabitha maliyyan thumma qaala yaa Umar, atadri man as-saa'il? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam. Qaala fa innahu Jibril ataakum yuallimukum diinakum. Rawahu Muslim. Mbokk jullit, comme niñ ko waxe woon ci jotaay bi weesu, lii mooy yaxu xadis bi. Fii la xadis bi teere dal di jeex, mu di ñaareel bi xaaj, comme niñ ko waxee léegi. Ci jotaay bi weesu ñu taxawoon ci juróom-ñaareeli tomb bi. Waxoon nañ ne xadis bi dinañ ci ñëw ci 12 tomb. Juróom benn ya jàll na ci jotaay bi weesu, ñu taxawoon ci juróom-ñaareel ba, te mooy fii xadis bi wax: qaala fa axbirni an il iman. Moom Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu, gannaaw bi mu nettalee ñëw Jibril ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, indi jëmm doomu aadama, daldi sukk ay woomam ci kanamu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko laaj-laaj yi jiitaloon sa laaj ya: ana lan mooy lislaam? Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko ci leeral ko li nga xam ne mooy juróomi ponki lislaam yi, comme niñ ko rombe. Gannaaw gi Jibril ne ko: fa axbirni an il iman, waaw, xibaare ma, wax ma ana lan mooy lii di ngëm Yàlla, ngëm Yàlla mooy lan? Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dal di koy tontu ne ko ngëm Yàlla mooy nga gëm Yàlla subhanahu wa taala, gëm ay malaakaam, gëm ay téeréem, gëm ay yonenteem, gëm bis bii di bisub àllaaxira, waaye gëm lii di dogal la sa neex ak la sa naqari. Ñu gis ne tontu bi ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu dafa làmboo ak juróom benni ponki ngëm yi. Loole la ko dajaleel, wax ko ne ko lii mooy liimaan, lii mooy ngëm Yàlla. Ba sa jiitu di gëm bi ñuy gëm borom bi subhanahu wa ta'ala.
Gëm ko moom Yàlla subhanahu wa taala, te mooy base di fondement mbooleem yeneen ponk yi. Yeneen ponk yépp ci gëm Yàlla lay dellu. Loolu tax ñu teg ci ne malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, damair yooye yépp di dellu ci borom bi subhanahu wa taala. Gëm Yàlla nag naka lay nekkee ponk bu màgg bi? Nit ki naka lay gëmee Yàlla subhanahu wa taala, naka lay saxalee ponk bu màgg bi? Mooy gëm ak nekkam moom borom bi subhanahu wa taala ne ko am la, waaye gëm ak nguuram moom Yàlla subhanahu wa taala ne moom moo bind mboolem mbindeef yi, nekk seen buur, waaye saxalal ko lii di ak jaamu, ne moom rekk lañu war a jaamu ci dëgg, war ñu ko bokkaaleeg lenn mbaa kenn ci jaamu gañ koy jaamu. Gëm lii di ay turam ak i melokaanam comme ni ko borom bi subhanahu wa taala saxalale boppam ci téereem bi. Lii, mbokk jullit yi, moom mooy gëm Yàlla subhanahu wa taala. Faw mu dajale mbir yi ma fi lim léegi. Boo dajalee lii, yow day saxal nga ponk bu mag bi di gëm borom bi subhanahu wa taala. Gëm ko ci ak nguuram, ne moom moo bind mboolem mbindeef yi, mooy gëm ko ci jëf yi muy jëf moom Yàlla, ne moom rekk ko am, moom rekk ko man, moom rekk moo am kàttan ci loolee. Waaye maanaam jëf yooyee lu ci mel ni mbind, wërsëgal, dundal, rey, toftale mbir yi, loole Yàlla subhanahu wa taala moo ko moom, moom rekk koy def. Loole la ñuy tuddee ar-rububiyya. Ar-rububiyya di moom borom bi subhanahu wa taala nekk gi mu nekk buur ci di bind ak di toftale, ñu sellal ko ci ay jëfam ne moom rekk ko man, amul kenn kum si kuñ ko si booleel mbaa kum si bokk di jëf, moom kese subhanahu wa taala moom mooy jëf-jëf yooyee. Loole nag buñ ko saxalee daf ñuy yóbbu si ñu saxalal ko nag ak jaamu, ne moom rek kon moom lañu war a jaamu ci dëgg, comme moom rek moom mooy def mbir yii, mooy bind, mooy wërsëgal, mooy dundal, mooy rey, mooy toftale mbir yi, kon moom rek lañu war a jaamu, waruñu ko bokkaaleeg keneen. Ñu sellal ko moom borom bi subhanahu wa taala si mbooleem jaamu giñ koy jaamu, moo xam ñaan la, moo xam tiit la ak ragal, moo xam yaakaar la, moo xam wakkirlu la, moo xam sàkku ndimbal la di ko sàkku si moom, moo xam muslu la, moo xam sàkku ak wàllu, moo xam rendi la, ak mbooleem façon yi jaamu Yàlla yi, mbooleem luy jaamu Yàlla rek ñu defal ko ko moom kese, moom borom bi subhanahu wa taala, duñ ko si boole keneen. Amma gëm ko ci ay turam ak i melokaanam moom borom bi subhanahu wa taala, comme niñ ko junjee léegi, mooy saxal bépp tur mbaa melokaan bu borom bi subhanahu wa taala saxalal boppam ci téereem bi, wala yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam saxalal ko ko ci sunna. Ñu gëm tur yooyee ak melokaan yooyee ci ni ko borom bi subhanahu wa taala saxalalee boppam ak ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saxalee borom bi subhanahu wa taala si na mu gën a mate, ne tur yooyee ak melokaan yi borom bi subhanahu wa taala mi ngi ko melowoo, tuddoo ko na mu gën a mate, yell ak màggaayam moom borom bi subhanahu wa taala, saa nag ñu koy jéem a melal wala ñuy laaj naka la, wala ñu koy jéem a taxriif, te mooy jàddal ko yoon wi ko Yàlla subhanahu wa taala wàccee ak nam ko waxee, tawil, di ko jéem a firee ak di ko jéem a melal neneen nu dul ni ko Yàlla subhanahu wa taala saxalale boppam, mbaa ñu koy sax weddi, ñi weddi ne Yàlla moo melewoo nangam wala moo tuddu nangam ci li Yàlla saxal ci Alquran ak li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ci sunnaam, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee rek: laysa ka mithlihi shay wa huwa as-samiu al-basir.
Aaya bi dal di dajale ñaari mbir, te mooy dàq ne moom borom bi subhanahu wa taala amul lenn lu mel ni moom ci ay turam ak melokaanam, ba noppi mu wëlbatiku dal di saxal ne mooy aji dégg di aji gis. Aaya bi dafa dajale ñaar, dàq ak saxal. Lan la dàq? Dàq na lenn luy niroog borom bi subhanahu wa taala, amul lenn lu niroog moom, ba noppi daal di saxal dégg-dégg, saxal gis-gis, ne moom aji dégg la, aji gis la. Kon ci ngay déggee ne moom dégg-déggam moom borom bi subhanahu wa taala ak gis-gisam melu si ak kenn si mbindeef yi si seeni dégg-dégg ak seeni gis-gis. Mbindeef yi ña say dégg, seen dégg-dégg ak seen gis-gis dafa yamoo ak seen manquement ak seen wàññeeku wàññeeku. Moom borom bi subhanahu wa taala nag dégg-déggam ak gis-gisam ma nga yemoo ak màggaayam ak matam. Loolee lañuy wax ci mbooleem tur yi ak melokaan yi. Mbooleem tur yi ak melokaan yi, jullit bi mi ngi say demee règle bi borom bi subhanahu wa taala wax ci Alquran: laysa ka mithlihi shay wa huwa samiu albasir. Daal di saxal mbooleem ay turam ak melokaanam, waaye tur yooyu ak melokaan yooyee melu ci kenn ci ay mbindeefam, waaye ma nga yelloo ak màggaayam moom borom bi subhanahu wa taala. Kon mbokk jullit yi, ponk bu màgg bii di gëm Yàlla subhanahu wa taala, lii la làmboo. Nit ki bu saxalee loolee ba noppi, daal da say teg ñaareeli ponk bi, te mooy gëm gi muy gëm malaaka yi, ci wax ji mu wax ne wa malaikatihi, gëm ay malaakaam. Naka la ñuy gëmee malaaka yi? Gëm ne ay mbindeef lañ ñu Yàlla subhanahu wa taala bind. Yàlla mi ngi leen bind ci ak leer, comme na ko xadis bi di leerale, xadis bi ñëw ci Saxiix Muslim. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: xuliqat almalaikatu min nuur, wa xuliqa aljannu min marijin min naar, wa xuliqa aadamu mimma wusifa lakum. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni malaayka yi day, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi leen bind ci ak leer, jinne yi nag mi ngi leen bind ci sawara. Kii di Aadama alayhi salaam mi ngi ko bind ci lim ñu nettali, mooy li ñu Yàlla subhanahu wa taala nettali ci Alquran ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam lim ñu nettali ne Aadama, Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ko bind ci suuf. Kon ñooñi ñoo di malaaka yi. Noonu la leen Yàlla subhanahu wa taala bind, ñu di boroomi laaf, comme ni ko laaya ja jiitu ci surat Fatir leerale ne malaaka yi am na ci ñoo xam ne ñaari laaf lañu am, am na ci ñoo xam ne ñetti laaf lañu am, am na ci ñoo xam ne ñeent, am na ci ñu ëpple loolu. Yazidu fi lxalqi ma yasha. Ku ci mel ni Jibril. Jibril, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis bu wér bu ñëw ci Saxiixayn, al Buxaari ak Muslim, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ne Jibril am na 600 laaf, comme niñ ko waxee woon ci jotaay bi weesu. 600 laaf, muy 600 laaf. Kon am na si ñu ëpple ñaari laaf wala ñett wala ñeent. Moom borom bi subhanahu wa taala moo leen bindee noonee. Malaaka yooyee Yàlla subhanahu wa taala bind leen ñu bari lool, kenn xamul seenub lim ku dul moom borom bi subhanahu wa taala. Bokk na ci liy wane seenug bari, néeg bi ñuy tuddee Beytul Maamuur, te mu nekk ci juróom-ñaareeli asamaan, comme ni Kaaba gi mel ci kaw suuf. Néeg boobee di al Beytul Maamuur, malaaka yi di ko tawaaf, di ko wër. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis bu wér bu ñëw ci al Buxaari ak Muslim ne bis bu nekk di bis bu nekk 70 000 malaaka dinañ fa dugg, te ñu fa xës a dugg benn yoon dootuñu duggaat. Bis bu nekk, depuis Yàlla subhanahu wa taala bind ko ba àdduna di tukki, bis bu nekk juróom-ñaari 70,000 malaaka, 70,000 malaaka di 70,000 malaaka dinañ fa dugg bis bu nekk. Loolu day wane bariwaayu malaaka yi. Waaye liy wane seen bariwaay ba léegi mooy asamaan yi ñu leen wax ne juróom-ñaari asamaan, asamaan bu si nekk dafa fees dell ki malaaka, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee si ba mu reñaanee. Ba mu reñaanee, asamaan bu si nekk dafa fees dell ki malaaka. Waaye bokk na si li wane seen bariwaay ba léegi, doomi aadama yi seen jëmmi bopp, Yàlla daf leen a booleeg ay malaaka. Kenn ku nekk si ñun mi ngi ànd ak ñaar, wuuteeg yeneen malaaka yi nga xam ne ay mission lañu am ci kaw suuf. Dinañ si ñëw. Ñëw na si xadis kadalika, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni, xadis baa nga sa Muslim, xadis Abdullah ibni Mas'ud: yu'ta bi jahannama yawma idin laha 70,000 zimaam, ma'a kulli zimaamin 70,000 malak yajurruunaha. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne keroog bisu penc, lii di sawaras jahannama dees na ko indi. Mi ngi am moom jahannama, sawara si, 70,000 jéng, maanaam sawara si dañ koy jéng, ndax sax na ne sawara si dafay buur di jëm si way tooñi ak ñi nga xam ne ñoom la Yàlla subhanahu wa taala dogal ñu war a dugg sawara ëllëg yawmal qiyaama. Sawara dafay yàkkamti pour jël leen, waliyaadu billah, dafay buur. Yàlla subhanahu wa taala daf koo jéng 70,000 jéng, 70,000 jéng, mel ni ngalaab ñi xamul jéng. Mu ne jéng bu si nekk 70,000 malaaka ñoo ko téye. 70,000 jéng, jéng bu si nekk 70,000 malaaka ñoo ko téye, sawaras jahannama, waliyaadu billah. Kon loolu dafay wane ba léegi encore bariwaayu malaaka yi. Ñoom nag am na si ñoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala lim leen dénk mooy waxyu, mooy ay waxam moom Borom bi subhanahu wa taala yim doon wàcce si ay yenenteem. Ñii mu dénk leen wàllu taw bi, ñii mu dénk leen lii di ak dee, ñii mu dénk leen li jigéen ñi di ëmb, ñii mu dénk leen aljana, ñii mu dénk leen sawara, ñii mu dénk leen leneen lu dul loolu ci ay mission yu bare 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 bari. Waaye ñoom ñépp, ñoom ñépp dañoo jébbalu ci Yàlla subhanahu wa taala, di wommatu ci ndigalam, duñ ko moy benn yoon, comme ni ko Borom bi subhanahu wa taala waxee ci téereem bu tedd bi: laa yaasuuna Allaha ma amarahum. Duñu moy Yàlla subhanahu wa taala benn yoon, ñoom malaaka yooyee. Yàlla nag subhanahu wa taala am na ñum ñu nettali ci ñoom, jaar ci seeni tur, préciser leen, ku su mel ni Jibril, kadalika yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, jaar ci seeni tur, ku su mel ni Jibril ak Mikail ak Israfil ak kii ñuy tuddee Malik ak Nakir ak Munkar. Ñi ñëpp ay malaaka la yoo xam ne ñëw na ci Alquran ak sunna, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral seeni tur ak seeni jëf ak seeni mission. Kon li war mooy ñu gëm leen ni ko Alquran saxale ak ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam nettalee. Ñamu tudd seen tur, ñu gëm ne ñu am lañ, noone lañu tudd, mission yooyu lañuy taxawe, dëggal lépp lu ñëw ci Alquran ak sunna ci mbiru malaaka yooyee. Loole ponk la jullit daf ko war a gëm. Ñetteeli ponk bi di gëm gi jullit bi di gëm téere yi, wa kutubihi, téere yi Yàlla subhanahu wa taala daan wàcce ci ay yenenteem, te mooy dëggal ak saxal mboolem téere Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci ay yenenteem, daldi fas ne lépp dëgg la, Yàlla ko wàcce te ay waxam la moom Borom bi subhanahu wa taala, du lu ñu bind, maanaam du lu ñu sàkk.
Du lu ñu sàkk, ay waxam la moom Yàlla subhanahu wa taala. La mu ëmb téere yooyee texe rekk la, texe jaam yi, maanaam lay waral jaam yi texe buñ ci tënkoo. Képp ku jël loole Yàlla subhanahu wa taala wàcce ci téere yooyee, daldi mucc, daldi mucc, daldi texe àdduna ak àllaaxira. Waaye képp ku ko wan ginnaaw, daldi perte, toskare ñeel ko àdduna ak àllaaxira. Bokk na ci téere yooyee Yàlla subhanahu wa taala nettali ci Alquran, te mu bokk ci téere yooyee. Am na nag téere ci yoo xam ne nettaliwuñu seeni tur, jaarul seeni tur rek, waaye wax na ne wàcce na ko. Yam sa jaar ci seeni tur nettali ko, noonee lañ koy gëmee ne téere yooyee yu wàccoon la ci aw nit, lu su mel ni Tawraat, lu su mel ni Injil, lu su mel ni Azzabuur, lu su mel ni suxufi Ibrahim ak Muusa. Lii lépp ay téere la yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala nettali na ko ci Alquran. Wa atayna Daawuda zabura, Yàlla nee na moom moo wàcce woon ci yenente Yàlla Daawud téere bii di Azzabuur. Lii di at Tawraat ak Injil, Yàlla nettali ko ci Alquran ci ay barab yu baree baree bari, ci ay saar yu baree baree bari, donte ne Tawraat moo gën a bari lim koy nettali, ndax yenente bi di yenente Yàlla Muusa mooy yenente bi ëpp lu Yàlla tudd ci Alquran, comme ni ko Cheikh Abdul Muhsin di waxee fii, mu ne walam yadkur fii kitaabun mithla ma dukira kitaabu Muusa. Téere mbiit di téere Muusa di Tawra, téere ba ko Yàlla joxoon, moo ëpp ci lu Yàlla tudd ci Alquran. Yenn saay mu tuddee ko Tawra, yenn saay mu tuddee ko Alkitaab, yenn saay mu tuddee ko Alfurqaan, yenn saay mu tuddee ko Addiyaa, yenn saay mu tuddee ko Addikr. Mboolem tur yooyee yépp, lii di Tawra lay nettali. Téere bii di Alquran nag bokk ci téere yesa mujj, waaye yesa gën a màgg yi féete kaw téere yooyee yépp, comme ni ko Borom bi subhanahu wa taala waxee, nekk li nga xam ne mooy xarbaax gii sax ñi tuddee kéemaan ak kéemtaan gii sax ba àdduna di tukki. Yàlla subhanahu wa taala dal di gàlloo sàmm ko ci lenn luy wàññeeku wàññeeku, maanaam amul lenn luñ si mën a yokk mbaa ñu mën ko see wàññi ba àdduna di tukki. Laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Lii di Alquran, Yàlla subhanahu wa taala wàcce ko ci yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di sunub yenente di Muhammad, wàcce ko nag ci ay dog, maanaam Alquran da daan wàcc selon ay xew-xew. Yàlla wàcce ko ci 23 at ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu mat sëkk, ba mu mat sëkk. Kon mboolem téere yooyee jullit bi daf koy gëm. Mboolem téere Yàlla daan wàcce ci ay yenenteem, jullit bi daf ko war a gëm. Gëm na Alxuraan nag moo ñëw daal di nasaxal mboolem téere yi jiitu woon, ndax diine yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo nasaxal mboolem diine yi. Yàlla digle ne képp ki nga xam ne nii ñëw na gannaaw yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala diineem ji jote ko, la ko war mooy mu topp ko, mu gëm ko, te bàyyi mbooleem la jiitu woon, maanaam nasaxal mbooleem diine ya jiitu woon. Mu war ci moom mu dugg ci diine lislaam, ndéem namm na lii di ak mucc ëllëg yowmal qiyaama, ndéem namm na ak texe àdduna ak àllaaxira. Beneen bi, mbokk jullit yi, mooy gëm gi ñu war a gëm yenente yi. Da ngay gis ne maanaam ponki ngëm yi dafa am rapport, maanaam faw nit ki gëm lépp, mënoo gëm li bàyyi li. Nit ki mënta gëm naan gëm naa téere yi te gëwma yenente yi, loolu mënta nekk. Même yenente yi, comme ponk bi ñuy bëgg a wax ni, amul xàjj ak seen, amul ne gëm naa kii, weddi naa kii. Ñoom ñëpp ci Yàlla lañ jóge, ñoom ñëpp Yàllaa leen yónni, nga gëm leen ca la leen Yàlla yónni woon.
Kon gëm yenente yi mooy dëggal ak saxal ne Yàlla subhanahu wa taala moom mooy tànn ci ay mbindeefam ñamuy yónni, comme nam ko waxee ci téeréem bi: Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annaas. Moom Yàlla subhanahu wa taala mooy tànn ay ndawam di leen yónni, moo xam ci malaayka yi la, comme niñ ko rombe woon, waaye ci nit ñi Yàllaay tànn ay nit di leen yónni, ñu nekk ñoo xam ne ñuy jubalaate lañ, di génne nit ñi ci ay lëndëm lëndëm, di leen yóbbu ci ak leer. Yonente yooyee. Jinne yi nag, jinne yi Yàlla subhanahu wa taala yónnewul ci ñoom, maanaam amuñu ay yenente yoo xam ne ay jinne lañ, waaye ñoom la leen war mooy ñu topp yenente yi Yàlla yónni ci nit ñi. Am nañ nag ñoo xam ne ay xuppaatekat lañ ci ñoom, maanaam jinne yi dañuy jël message bi ci ki Yàlla yónni ak ci nit ñi, di ko jottali seenu xeet, di leen waar, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala nettalee ci Alquran: Wa id sarafna ilayka nafaran min aljinn yastamicuuna alqur'ana falamma xadaruhu qaalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirin. Jinne yi ba ñu ñëwee ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mbooloo ci ay jinne di déglu lii di Alquran, bañ ko déggee ne cell ba Alquran ji jeex, ñu daal ba Alquran ji jeexee, ñu daal di dem ci seenu nit, di leen xëpp, di leen waar. Qaalu ya qawmana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqq wa ila tariqin mustaqim. Ya qawmana ajibu daa'iya Allah wa aminu bihi. Kon loolee lañu wax bi ñu delloo seenu nit, nee na ñun dey dégg nañ ab téere boo xam ne day mi ngi wàcc gannaaw Muusa, gannaaw yonent Yàlla Muusa la wàcc, muy Alquran. Téere la boo xam ne dafay jubalaate, di yóbbu ci dëgg, waaye di teg nit ñi ci yoon wii di siraatul mustaqim, yoon wu jub xocc. Kon yéen sunu aw nit, jinne yi di wax ak seeni mbokk, wuyu leen woote katu Yàlla bi, maanaam ki Yàlla yónni, wuyu leen ko, ajibu daa'iya Allah. Kon li war ci jinne yi mooy ñu topp yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na loolee bu ngeen ko defee, Yàlla jéggal leen seen bàkkaar yi, musal leen ci mbugal mu metti mu tar muy ëllëg yawmal qiyaama, balaa ja jeex. Kon liñ jublu woon ci wax joojee rek mooy ponk bi di gëm ñi Yàlla yónni, di yenente yi. Yàlla mi ngi daan yónni ay yenente ci nit ñi, doomi aadama yi, te loolee di wane tànn gi Yàlla tànn nit ak teral gi mu ko teral. Jinne yi ñoom amuñu ay yenente, waaye la leen war mooy ñu topp yenente bi Yàlla yónni subhanahu wa ta'ala ci nit ñi. Kon yenente yooyee Yàlla subhanahu wa ta'ala togg leen jëf, maanaam gàll leen ñu war a jottali tëralin yi Yàlla subhanahu wa ta'ala tëral ci dund gi, leeral leen li nga xam ne mooy diine Yàlla subhanahu wa ta'ala, comme ni ko borom bi subhanahu wa ta'ala waxee: laqad arsalna rusulana bilbayinati wa anzalna ma'ahum alkitaba walmizan. Yàlla subhanahu wa ta'ala ne moom moo yónni ay ndawam, ay yenente, jox leen lii di ak leer, ñi leeral nit ñi lii di dëgg, ay firnde yi wér, wàcce téere ci ñoom, wàcce téere ci ñoom. Mu waxaat ne inna anzalna tawrata fiha hudan wa nuur yaxkumu biha annabiyuuna alladina aslamu lilladina haadu warrabbaniyuuna wal axbaaru ma stuxfiduu min kitaabillah, ak ay laaya yu bare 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 yuy saxal Yàlla yónni gi mu yónni yenente yi. Waxaat na ne fa hal ala rusuli illa albalaagu almubin.
Li war yenente yi mooy jottali message bi yaan Yàlla subhanahu wa taala sant, waaye si jottaleen wu leer wu fës, te noonu lañ ko taxawee woon. Amul lenn lu newoon seen mission ci kaw suuf lu dul jottali kaddug borom bi subhanahu wa taala. Kon yenente yooyee faw nit ki gëm leen, comme ni ko al imam az-Zuhriyu rahimahullahu taala daan waxee, daan na wax naan: min Allahi azza wa jalla ar-risala, message bi day ci Yàlla subhanahu wa taala la jóge, wa ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam al-balaag. Waaye li war yenente nag, yenente bi moom la ko war mooy jottali. Mbir mi moom ci Yàlla la jóge, yenente bi dafay jottali. Wa alayna taslim, ñun nag li ñu war mooy ñu jébbalu ci loolee, dal di siy wommatu ba jeex tàkk, comme ni ko al imam al Buxaariyu rahimahullahu taala nettale waxi Zuhri bi ci kitaab tawxid, ci téereem bu mag bi di aljaami as-saxiix. Yàlla wax ne yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata. Ey yow mi Yàlla yónni, jottalil li Yàlla wàcce ci yow, jottalil li Yàlla wàcce ci yow. Bis boo ko deful day la la Yàlla santoon te mooy jottali, defoo ko. Kon ñooñe Yàlla subhanahu wa taala leen yónni, jox leen message bu ñu war a jottali xeet wi, waaye li war xeet wi mooy ñu wommatu topp leen. Yenente bis boo ko toppee daal di jub xocc ci li Yàlla bëgg. Wa in tuti'uhu tahtadu, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee. Kon mbokk jullit yi, ponk bi di ponki ngëm Yàlla, ñu gëm ne yenente yooye Yàlla subhanahu wa taala nettal nañu ci Alquran seeni jaar-jaar ak seeni tur. Am ñoo xam ne nag Yàlla nettaliwu leen, wax na rek ne yónni na ay yenente, ñii mu nettali, ñii mu nettali ñu, ñii nag nettaliwuñu seeni qissa, comme ni ko nam ko waxee ci Alquran: wa rusulan qad qasasnaahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayk. Mu waxaan ne: wa laqad arsalna rusulan min qablik minhum man qasasna alayk wa minhum man lam naqsus alayk. Mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam yónni nañ ay ndaw, ay yenente yu la jiitu, am na si ñoo xam ne nettali naa la ko seeni qissa ak seeni mbir, am na si ñoom nag ñoo xam ne nettaliwuma ko, maanaam ci Alquran. Ñi nga xam ne nag ñoom la Yàlla subhanahu wa taala nettali seen qissa ci Alquran, dañ leen war a gëm ni leen Yàlla subhanahu wa taala nettale ne noonee la amee, noonee la tëddee. Ñëmu tudd seen tur, jaar ci seeni tur, ñu gëm ne yenente yooyu Yàllaa leen yónni woon te noonee la ñu tudd. Ndax Alquran Yàlla jaar na ci 25 yenente ci seeni tur, 25 yenente yoo xam ne Yàlla jaar na ci seeni tur, nettali seeni qissa ci téereem bi, nettali seeni histoire ci laayaat An'am, suratul An'am, ci laayaat 83 jàpp 86. Yàlla tudd na fa 18 yenente yoo xam ne, 18 yenente yoo xam ne dafa jaar ci seeni tur, dafa jaar ci seeni tur. Te mooy ba muy wax ni: wa tilka xujjatuna aataynaha Ibrahima ala qawmi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka xakimun alim wa wahabna lahu Isxaaqa wa Yaquba kullan hadayna wa Nuuxan hadayna min qabl wa min dhurriyyatihi Daawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Muusa wa Haarun wa kadhalika najzi almuhsinin wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyaasa kullun min alsalihin wa Ismaila wa Alyasa'a wa Yunusa wa Luuta wa kullan faddalna ala alalamin. Yàlla nettali fii jaar ci turi 18 yenente, yeneen juróom-ñaar ya sa des di Aadama ak Idris ak Hud ak Saleh ak Shuaib ak Dul Kifl Ak sunu yenente bi di Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yàlla nettali seeni mbir si yeneeni barab si Alquran, kadalika yenente bi sallallahu alayhi wa sallam si sunnaam, am ñu ñum ñu nettali si ñoom seeni qissa. Ñoom ñëpp ñu war leen a gëm ni ko Yàlla subhanahu wa taala nettale ay ni ko yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nettale. Beneen ponk ba, mbokk jullit yi, gëm gi jullit bi war a gëm bis bu mujj ba di bisub àllaaxira. Naka la ko jullit bi di gëmee? Te mooy saxal, dëggal lépp lu ñëw ci Alxuraan ak sunna ci lépp luy xew gannaaw dee. Lépp luy xew gannaaw dee rek ci àllaaxira la bokk. Fi nit ki di faatoo, lépp luy xew gannaaw dee ba keroog nit ñi ñii di dugg aljana ak ñii di dugg sawara, loole lépp ci àllaaxira la bokk. Ndax Yàlla subhanahu wa taala moom moo def kër yi ñu di ñaar, kërug àdduna ak kërug àllaaxira. Lay tàqale nag diggante àdduna ak àllaaxira moom la ñuy tuddee barzax. Barzax mooy dunduk barzax, mooy li tàqale diggante àdduna ak àllaaxira, te mooy dee. Nit ki bu faatoo daldi tuxu ci kërug àdduna war a jëm kërug àllaaxira, waaye fan lay jaar? Dunduk bàmmeel. Moo tax lépp luy xew gannaaw dee, même dunduk bàmmeel dafay dugg ci dunduk àllaaxira, dafay dugg ci alqiyaama, comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee: wa kullu man maata qaamat qiyaamatuhu. Képp ku faatu rek sa qiyaama moom taxaw na, li ñuy tuddee yawmal qiyaama. Képp ku faatu rek sa yawmal qiyaama tàmbali na. Ba nit ñi nag war a dekki, bu nit ñi dekkee ñoom ñëpp, Yàlla subhanahu wa taala dal leen boole, dal di atte ñi war a jëm aljana jëm aljana, ñi war a jëm sawara jëm sawara, waliyadu billah. Lépp luy xew foofee nit ki daf ko war a gëm, gëm lii di dekki, gëm dajale gi Yàlla subhanahu wa taala dajale nit ñi, gëm lii di ak rammu, gëm lii di alxawd, te muy mbalka ma nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala defal na ko bernde ngir yenenteem sallallahu alayhi wa sallam war saa naan ak ñi ko toppoon. Lii di réglé gu Yàlla subhanahu wa taala war a réglé jaami te muy xew si ëttub yawmal qiyaama kadalik. Lii di peese jëf yi, lii di siraat te muy jaar si kaw siraat, te mooy pont boobee Yàlla subhanahu wa taala di gàll si kaw sawara, nit ñi war faa jaar. Gëm aljana, gëm sawara, ne lii lépp lu am la comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala nettalee si téeréem, kadalik yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko ci sunnaam. Ba sa mujj, mbokk jullit, si ak tënk, naa ne waxtu wi dinañu dab, bëggoon nañoo def xadis bi si ñaari jotaay, waaye dafa mel ni ne ponk bu mujj bi la ñuy jeexalee. Bu ko defee martaba bi si mujj di al ihsaan, ñu daal di koy def si beneen jotaay bu neexee borom bi subhanahu wa taala. Kon ponk bi mujj si ponki ngëm Yàlla yi mooy gëm dogal, mbokk jullit yi. Mu ne wal qadari xayrihi wa sharri, gëm dogal. Naka la nit ki di gëmee dogal? Dogal dafa am ay martaba, maanaam ay wàccuwaay. Jullit bi faw mu gëmee ko ci wàccuwaay yooyee. Waxoon naa la ne ci tàmbali xadis bi la waral Abdullah Ibni Umar nettali ko, jëlee ko ci baayam, mooy lii mooy shahid bi. Du mooy aw nit ñu weddi woon dogalu Yàlla subhanahu wa taala. Mu xamal ne ñooñee day maanaam weddi nañ Yàlla, lu ñu mënti def Yàlla du ko nangu fekk gëmuñu dogal. Jullit bi naka lay saxalee dogalu Yàlla subhanahu wa taala ak naka loo koy gëmee? Faw mu gëmee ko ci ñeenti martaba yi nga xam ne ci Alquran ak sunna la sax. Ba sa jiitu mooy ne, mbokki jullit yi, lépp luy xew, lépp luy xew ba Yàlla subhanahu wa taala sàkkee la muy sàkk ba adduna di tukki, lépp luy xew, jullit bi dafa war a gëm ne ci xam-xamu borom bi subhanahu wa taala la aju.
Li ñuy tuddee ilmullahi, xam-xamam bu yaatu, ëmb lépp, jiitu lépp, lépp luy xew faw si xam-xamu Yàlla subhanahu wa taala lay tegu. Amul lenn luy xaw, amul lenn luy xew te teguwul ci xam-xamam moom borom bi subhanahu wa taala. Yàlla xamoon na ne loolu dina xew, bal moom moo koy xewal. Ñaareelu martaba bi, bam ko xamee moom borom bi subhanahu wa taala, daf koo bind, natt ko lu jiitu Yàlla subhanahu wa taala di bind asamaan yeeg suuf, comme ni mu ci xadis bi, 50,000 sana, lu ëpp 50,000 ans, 50,000 at lu jiitu Yàlla di bind asamaan ak suuf, bindoon na ne loolee dina am. Ñetteeli martaba bi ci coobareem lay amee. Gannaaw ba ko Yàlla xamee, bind ko, maanaam bind na lii dina am, ci coobareem lay amee, amul lenn luy génn coobareem moom borom bi subhanahu wa taala. Ñeenteeli martaba bi mooy nag loolee jot, Yàlla daal di koy amal na ko Yàlla nattee woon ak nam ko xamee woon ak nam ko bindee woon, noonii lay amee, du génn coobareem ci lenn. Martaba yi bu ko jullit bi dajalee, na xam ne gëm na dogalu Yàlla subhanahu wa taala. Mais benn martaba boo si weddi rek, wedd nga dogalu Yàlla subhanahu wa taala, waliyaadu billah. Te képp ku wedd dogalu Yàlla subhanahu wa taala, màbb nga ponk bu mag ci ponki liimaan. Loole daf lay génn ci diine ji, ndax comme niñ leen ko waxoon ci ay ponk, ponk mooy mbir yi nga xam ne ay pilier la, mënta ñàkk. Tabax bi mënta taxaw te amul ay poto ak i keno yu ko yanu dal bi. Poto yooyu boo ko fa jëlee, tabax ba dafay daal di màbb. Liimaan juróom benni pilier yi la am, ngëm Yàlla juróom benni ponk yi la am. Jullit bi mënta wax ne gëm na Yàlla subhanahu wa taala te am benn ci juróom benn yi yu muy weddi. Juróom benn yépp lay saxal, waaye si nim ko war a saxalee, te mooy ni mu saxee si Alquran ak sunna. Ñoo ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu saxal ñu si ak ngëm ba keroog ñu koy wuy ji. Dañuy daal di taxaw foofee ndax waxtu wi moo ñu tënk. Bu ko defee, xaaj bu mujj si xadis bi di xadis Jibril si jotaay bii di ñëw, bu neexee borom bi subhanahu wa taala, ñu daldi si dikk. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.